Asalaamualeykum mbokku Marbat. Gannaaw ba ma sante Yàlla di julli si yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, di sant le ministre maire Moustapha Diop. Ministre, maa ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax a baax si déplacement bu rafet bii nga def. Di nuyu également le président Pape Dia Orea, di remercier la responsable des femmes Mariam Yazbak, di nuyu aussi sunu papa ji di Pape Mao Tall, di nuyu aussi adjoint au maire Mor Sylla, di nuyu aussi ñëpp, képp ku ne si def déplacement rek, maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm bu baax a baax a baax, parce que mënuma lim ñëpp, mais maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax, di am contentement nag bu mag a mag a mag a mag. Ministre, man ak yow mais dafa yàgg, suñu ànd dafa yàgg. Man naa wax ni sa ndombal tànk bi nga njëkk a am, maa la ko njëkk a fal, muy président foyer au lycée Malick Sall. À l'époque metti woon na loolu, c'était en 96. Vraiment ma bëgg président, nga bëgg président, nga ñëw expliquer ma, ma ànd ak yow campagne. Yàlla def nga nekk président, ma nekk sa vice président. Depuis booba léegi ñu ànd di liggéey te dara ñaawul. Nga nekk nit ku gore, nit ku xam coloré. Maa ngi lay sant mais di la gërëm bu baax a baax a baax, mais di la remercier nag, parce que ñun dañ lay sagoo. Mais vraiment rëccuwul lu la doon joxe maire bi en 2014, parce que depuis booba léegi mi gis nañ les réalisations yu visibles, yu concrètes yi nga xamee ni def nga ko ci dëkk bi, muy lamp yi, muy tali yi, muy poste de santé yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Vraiment ñoo ngi lay sant ministre, ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Mais di la wax ni man samay koñ rek laa am, am samay mbokk ñeeño, am sama waa koñ, parce que dama créé woon benn association yamale ko ci ñeeño yi. Nga woo ma téléphone ni ma: "Médoune, yow waa Louga gépp la bëgg. Booy créer un mouvement, mais da nga ko war a yaatal, dugal ci géer ñi, dugal ci lawbe yi, dugal ci joolaa yi." Ma def loolu, ma consigne boobu mais nga ma joxoon, mais ma appliqué ko, ma créé ko, dugal ci ñëpp. Vraiment loolu moo ñu may lii tey. Ñoom ñëpp aussi ñu def déplacement ñëw depuis ngoon ba léegi, mais ñoo ngi fiy toog, mais di la xaar, te jar na ko. Parce que mais mën naa wax ni tey temps bi xat na, xat na loolu loolu, bu ko fonkul rek mais doo ko def. Vraiment xam naa mi fi nga ma teg. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Mais di wax aussi que ni sama nit ñi nga xamee ne dañ fee ne, maa leen wax ni bu ministre jógee fii aussi, nan continuer di def porte à porte yi nga xamee ni commencé woon nañ ko, mais nañ ko àggale, parce que élection yi ñu jëm mais dafa am double enjeu. Le ministre maire mais Moustapha Diop mais day siéger bu conseil des ministres, bokk ak ay naataangoom. Vraiment ñu war koo sagal, war koo jàppale ba nga xamee ni parmi les départements yi ne ci Sénégal, Louga jël mais première. Maa ngi leen di wax ñu ñaax au soir du 31 juillet, ñun ñëpp ñu jógandoo, teel a yeewu, dem voté ji, ñëw jàppale suñu ministre maire mais Moustapha Diop, jàppale aussi suñu candidat yi muy madame Thioro Ndiaye Diong ak Demba Ka, mais ñu am une majorité absolue, dégg, une majorité confortable bu nga xamee ni moo ñuy permettre mais ñu mën a gouverner convenablement. Te loolu aussi mais gëm naa ni sax mais dana am, parce que mais gis naa mi li nga daj ci département bi. Vraiment li nga waxoon mais yaa ngi koy prouver. Nga ni Louga mais jaral na la dagg sa tànk, loolu aussi mais yaa ngi koy prouver, parce que barki démb jógee nga sàkkal muy taw, nga mais nga dem fële muy taw lew na, vraiment nga xuus ci taw bi. Vraiment loolu di prouver que ni yow li président waxoon aussi yaa ngi koy prouver. Nee na Moustapha Diop ndam rek la bëgg, sama ndam rek la bëgg, te loolu yaa ngi si. Man de la ñaanal Yàlla bu tëdd ndam loolu nga bëgg aussi, yal na ko Yàlla seral ba mu sedd guy, ba au soir du 31 juillet le département de Louga jël premier. Te loolu aussi dana ne incha Allah, parce que sa xol rafet na te yéene nga ñëpp jàmm. Yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla jàppale ba Louga jël premier mais au soir du 31 juillet. Maa ngi leen di wax nag, maa ngi leen di wax nag, mais ñi nga xamee ni mais doon am ay carte yu nekk mais préfecture, mais nan ko def jëli. Bërkaat yi dem am na ñu ma doon yóbbu mais ñuy jëli, mais la ma fa fekk si ay carte mais dafa bari trop, dafa bari trop. Gars yi nañ dem jëli seen carte yi, mais buñ bëggee sagal suñu ministre bi nga xamee ni depuis booba léegi mi ngi wër, mi ngi wër si département yi, mi ngi wër si commune bi, vraiment nañ ko dem jëli, ñëw voter ko pour que li nga xamee ni mais moom la bëgg au soir du 31 juillet, Yàlla jàppale ko si. Maa ngi leen di sant mais di leen gërëm.
Mais di sant nag mais sama jigéen ñi, vraiment ñu jar a sant la. Moo tax ministre nag maa ngi leen naan war nga leen a lalal basang, parce que ay jàmbaar lan. Wallahi dañuy xëy bu dégg bëccëg uniquement pour di la jàppale. Man sax mais ñoo may soññ sax naan ma Médoune war ngaa ñëw, war ngaa ñëw, war ngaa ñëw. Donc ñii war nga leen a gërëm. May gërëm aussi samay mbokki ñeeño nga xamee ni ñëw nañ aussi uniquement pour man. May gërëm waa koñ bi yëpp, vraiment maa ngi sant ñëpp. Ah, di gërëm sama ñaari maire yu nga xamee ni toujours mais dan may ñaanal, muy maire Ndey, maire Faye ak maire Ndey Dioum. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp jàmm. Merci. Mais bulletin baa ngi nii nag, mooy bees bi, mooy marron bi, ñun ñëpp xamee nan ko. Musta changé, ñun ñëpp xamee nan ko. Waaw, ñun ko ñëpp xamee, ñun ko ñëpp xamee. Maa ngi sant ñëpp, ah, di gërëm ñëpp. Ministre bi di la xamee ni tey kontaan naa loolu ba fa kontaan, ba fa contentement yam, parce que lii nga def mi dafa rëy quoi. Merci, maa ngi leen di sant mi di leen gërëm. Merci.
Ndax def benn témoignage boo ma waxoon benn guddi, ma ne la jàppaleel As, nga ne ma As dama koy jàppale ndax moom a njëkk a jàppale, ni ma ku sérieux la, ku gore la, ku am personnalité la. Loolu su ma la woowee guddi wax la ko, nga wax ma ko, ngay ñëw kër As te jëluma parole, waxuma ko, loolu man duma gor. Ma de la seedeel barke Seydina Mohamed, benn buur wala benn ku soxla nguur mësul ànd ak ñun perte. Ñun ay ñeeño lan. As mi magu ñeeño yëpp ñoo reeñoo ñëpp la ko dara ci sama maam dul yàlla sekk, jaar ci Pape Bara Dioum, jaar ci Njaga Jum, jaar ci Assane Thiam, ne As mi moo leen doy. Boo ko jàppee, jàppal ni ñeeño yi ci Louga yëpp am nga leen. Moom mii mag ñëpp a ko doyloo. As musuma weranteeg moom. Heure bu ma weranteeg moom rek damaa def erreur ci mbiru Moustapha Diop. 25 ans ñuy ànd, mosuñoo werante. Kon kii boo ko jàppale, mel na jàppale nga ma, mel na nga jàppale nga ñeeño yëpp. Loolu laa doon seede. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf ma jooja. Asalaamaaleykum mbokki Marbat, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci tertu bi ngeen ma teeru fii ak accueil bu rafet bi nga xam ne def ngeen ma ko fi tey, ànd ceeg sama frère Medoune Seck, ñu koy wax As Seck. As nag yàlla dama booleeg moom yàgg na, ñu bokkandoo lycée Malick Sall en 1996. Mu ñëw fekk ma, ma nekk série S, moom mu nekk série A. Mu ñëw jël ma ne man maa lay def président foyer, ànd ak man ba ñu gagné, mu nekk sama vice président. Di nit ku sérieux, nit ku gore, ko amul caaxaan. As du wor, xamul caaxaan, xamul tappale. Nii ngeen ko gisee mu sérieux, nii la mel, nii la sincère. Muy ku ma bëgg, jàpp ma, téye ma. 2014 ba léegi, bi ma duggee ci politique ba léegi, As lu ma dugg ma nga ca, ànd ceeg man di ma xeexal. Xanaa 2014 2000 élection yii laa jaarul fii ci këram, mais chaque élection, chaque élection bële ni mu demee woon dafa xawoon a xat, moom comprendre na, mais chaque élection kër As laay ñëw. Samedi bi fi laay ñëw toog seet si ko, mu waay mbokkam, ma ànd ak moom dox dernier réglage. Moom sama nit la wóor peng. As su ma ñëwul woon, woowu ma ko, daf may campagne. Kon moom man mënuma koo fay. As man maa ko war a taxaw, maa ko war a jàppale, te danaa la jàppale, danaa la taxaw. Waaw, loolu man maa la ko wax, man danaa la jàppale, danaa la taxaw ba nga siggi ba ñëpp xam ne jàppale naa la. Li ci des mooy ma gën leen a ñaax rek, ngeen gën koo jàppale, parce que nit ku dëggu la, amul caaxaan, nit ku baax la. As mosuma koo gis ci caaxaan. Kon As, ñu ñaan yàlla rek nga mucc new yoon rek ci barke Seydina Muhammad. Li ci des mooy élection yi. Élection yi le 31 juillet la, muy élection législative yi. Ñu tànn Adjaratou Thioro Ndiaye ak Demba Ka. Yéen ñëpp xam ngeen Adjaratou Thioro Ndiaye Jong, Demba Ka également ñun ñëpp xam nañ ko ci département bi. Li ci des, Élection yi dafa nekk compétition, parce que président dafa jël ministre bu nekk ne la demal sa gox nga gagné ji. Donc ministre yi nekk en compétition. Pour nga mën a nekkaat ci membre gouvernement bi, dugg ci gouvernement bi, il faut nga gagné fa nga dëkk, maanaam bala nga ne naam nekk fa ba pare. Donc il faut ngeen jàppale ma, ma gagné bu baax. Waxuma ma gagné bu ndaw, mais damaa bëgg a raw ci département Sénégal yi. Su ko defee, liggéey bi nga xam ne door naa ko Louga, ma man koo continuer defar xar kanamu Louga ba xar kanam ba Louga dàq ci dëkk yi Sénégal, parce que man loolu mooy sama rêve, moom laay ñaan Yàlla suñu borom. Amin, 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 amin. Kon daal ma leen koy ñaan yéen ñëpp, ngeen dugg ci kër yi, def porte à porte, won gars yi bulletin bi, ñu jàppale ma, ma am ndam le 31. Te ngeen teel a xëy, teel a xëy, bàyyi ba bañ a bàyyi ba 14 heures ngeen dem ci bureau de vote yi, parce que foofu bu ngeen fa demee xaar ba 14 heures, 18 heures, bureau yi tëj, du ngeen mën a voté, ñu perte carte yi. Li as wax également, il faut ngeen dem jëli seen i carte pour mën a voté, parce que kuy dem guerre da nga yoraal sa arme, mën a guerre. Kon mbir mi mi ngi noonu, bulletin won nañ leen ko. Mais Marbat mun ma fee ñëw ba dem te du ma sant gërëm sama mag di suma xarit l'honorable Pape Dia Oréa. Pape bëggoon naa koo jox kaddu ndax Marbat mënu jël dugg ba génn te du jël kaddu, mais moom dafa comprendre ne am na benn meeting bu nekk fële sañ ba sud di waaj a tas, mu ne ma may naa la waxal ndax sama koñ mooy sa koñ. Mais waa jëmm ju baax ak nii, ba mu àndee ak man ba léegi bougé wul, deful dara, danaan ma doxalal, maay sa mag, topp ma. Kon nag Pape, merci beaucoup, ñu ngi lay sant di la gërëm baax. Kon maa ngi sant ñëpp, ñoom Ama Dieng yëpp maa ngi leen di nuyu, Sine Konaté, waa Marbat ñëpp, fàttewuma kenn, ku lim da ngay juum. Le 29 nag, comme ni ñu ko defee chaque année, dañoo am caravane bu mag buy def ci dëkk bi à partir de 16 heures. Ma bëgg di ñaan waa Louga gépp génn, ñu wan Sénégal ne Louga gépp ànd nañoo ak Moustapha Diop, pare nañ pour accompagnement mu am une éclatante victoire ci biir Louga. Kon ma leen di sant di leen gërëm, wasalaamaaleykum.